Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné ko, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw ba 11h jotee ba tegal 20 minutes fii ci seen studio Solution TV, ñu jégalu bu baax a baax ci xaabaabal gi ak ci tardé gi, waaye nag dara sababu ko lu dul rek nekk ci ay liggéey yoo xam ni dara génn ci li nga xam ni moom mooy Solution TV. Mbokk yi, waxtu bu baax wi dellu seet nañu ànd ci équipe bu mag bi yore produit yu baax yi la ci boutique bu mag bi muy La Solution, mi ngi fii en face Walfadjri. Daañu ci ñëw léegi mu ànd ak dogalu borom bi, mu ànd ci kalpe KP, di kalpe bi gën bi wóor bi nga xam ni sénégalais yi nga xam ne jot nañoo jëflante ak moom xam na ni moo gën ci seen ay poos, parce que dana leen sakkanalal seen poos. Dërëm bi bul ko xeeb, ndax am na ay opérateurs yoo xam ne li leen def ay milliardaires mooy dërëm ak ñaar dërëm ak ñetti dërëmu gaa yi ñuy jël di ko ronqat. Tax na nag KP bi mu ñëwee mu ni sénégalais bu ci nekk loo dépôt loolu nga fay fekk, loo yónnee loolu lay jot. Loolu tax na sax ba Solution TV paas yi mu jël di ko jagleel ay xaritam, ay internautam, mi ngi koy jaarale ci kalpe boobu ñu naan KP. Incha allah fii ak ñuy wàcc tey jile, incha allah dinañ woo ñaari nit direct fii jox leen paasu màggal bu ànd ak dogalu borom bi. Ñi nga xam ni démb lañ leen jëloon, tey ji dinañ leen jox seen paas, suba ñu joxaat ñoo xam ne tey jii lañ leen tànn. Xaritu Serigne Sidi bi lañ si àndal, Alaaji Sanjogu Mbengue di xarit ci Serigne Daara. Alaaji, maa ngi laa nuyooti.
Ñu ngi lay fay.
Jaajëf.
Di la ziyaar, di la ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontaante ci yow.
Jaajëf.
Dem ba Touba Mbàkke nuyu xalif général des mourides sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Waaye di ziyaar, di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit, sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbàkke. Ñu koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ziyaar wér. Nuyu sëñ Xaadim ne ca kër ga ak njaboot ga yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom Makarim wax laa, di nuyu kilifa dina yeewoo ci biir réew mi. Lew na Ñaseen, Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay, di nuyu waa Jaamal, nuyu waa kër Maam El Hadj Ndiéguène ca Thiès, nuyu sunu mbokk jàngu bi, di am mbégte ak kontaante, di nuyu Alaaji Modou Diouf ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Mohamed Seck ak Abdou Top. Di nuyu nag sunu mbokku sénégalais yi nekk bitim réew. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal fa ñu ne Yàlla na fa sunu borom wàcc ay xéewal ak i teraanga. Waaw, te Yàlla na leen fa sunu borom taxaw.
Amiin.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, mbokki moodu moodu yi, waaye di nuyu tamit sunu mbokk gambien yi.
Waaw.
Macha allah, ñoom it nga xam ni macha allah seen taxawaay ci ñun gis nañ ko, ak seen cofeel ci ñun gis nañ ko. Di nuyu nag sénégalais yëpp, di nuyu Assane Mesere, comme que tey temps bi dafa xaw a sori.
Waaw.
Waaye ñu ngi wax ni Kpay mi nga xamante ni bi li boutique solution di joxe.
Waaw.
Boutique solution teraanga yi nga xam ne mi ngi koy joxe jëmale ko ci paasi màggal ak yooyu, daf ko jël jaarale ko ci application bi ñu naan Kpay. Nekkul ni nag Kpay moo leen ko jox, waaye boutique solution moo leen koy jox.
Jaarale ko ci KPay.
Jaarale ko nag ci képp koo xam ni am nga Kpay, incha allahu rabbi son bi dina ñëw léegi jox ci, joxe ci comme ni nga xam ne noonu lañ ko waxee. Macha allah, bu ko defee ngeen xam ni loolu yëpp nag du caaga ni sax lu ñu mën la, waaye àddina da ngay jéem. Waaw, dañuy jéem rek, te lu baax moom dañ koy jéem rek ba sunu borom di la ko man loo, buñ ko mënee it def lu ëpp li nga xamante ni moom la ñuy def. Di nuyu nag bu baax Assane Mesere mi nga xamante ni caaxaankat bu mag la. Ci géeju caaxaan ci la ne.
Caaxaan ba
Àddinaam yëpp ci caaxaan la ne. Waaw, di wax ni del xool numéro yi nga xam ne ñu ngi kii, parce que mën naa ubbi yeneen numéro di ci Kpay bu di kii. Moo tax système bi nga Waaw, moom mi mën na lu ne.
ay nit.
Waaw, bu mu la jox benn numéro, tànn la sa bopp ay numéro Assane Mesere bi koy. Waaw, ñi aw ci Assane Mesere.
Kii da ngaa enregistré numéro.
Dinaa def ak moom dara, li ma Abu jox dinaa ko si jox, Abu li ma jox dinaa ko si jox.
Di ànd di jaar ci numéro yi Assane Mesere di joxe moom bu ko def.
Maa ngi nuyu Abu bu baax.
Assane Mesere ay mbiram dara
Incha allah, moom daal kon ci 128 la ñuy jaar, 33 29.
Waaw.
Te ku ñuy joxe dañ lay woo fii.
Mu ñu mbuur yeeg yëpp nga am waaye waale ko ci.
Déedéet. Bu ko defee ci kanam tuuti incha allah dinañu woo ñi ñu fas yéene jox seen paas tey jaarale ko ci KP incha allah. Kon daal fii ba màggal des 3 fan, bés bu set dinañ joxe 5000.
5000 yooyu ñu séddale ko ñaari nit incha allah. Boutique La Solution moo def loolu, Baye Assane Mesere.
Xanaa kay di sant Yàlla bu baax, di am mbégte, contentement bu rëy si Sénégal ak sénégalais yi, ànd bi nga xamante ñu ngi koy ànd ak ñoom, di leen wax jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen. Ñu ngi nuyu waa bitim réew bu baax, ñi nga xamante ni dañoo feebar, yal na Yàlla yëkkati leen, ñi si kaso yi, yal na Yàlla génn leen, ñi génn àdduna, yal na Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Di nuyu bu baax it Salamata, madame Guèye, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ko siyaare. Waaye di nuyu Alaaji Basiru Ka moom Cheikh Béthio Thioune, mi ngi si waajtaayu màggal gi bu baax a baax, di def liggéey bu am solo si yoon wi. Maanaam ne fa ko Cheikh Béthio bàyyi woon daal, bu Cheikh Béthio dikkaatoon du defaraat tooginam. Maa ngi koy siyaare bu baax, di siyaare mboolem koo xamante ni yaa ngi def baaraam bi taxaw ak di dugal kër ak di wax macha Allah Assane ak di kontaan si Baye Assane. Maa ngi leen siyaare bu baax a baax ak solution. Di nuyu kuréel gi nga xamante ni mooy ànd xeex Ousmane Sonko te defuñu dara. Léeg-léeg ñu detteelu, léeg-léeg ñu daanu, léeg-léeg ñu rus, léeg-léeg ñu am gàcce, waaye ñu bañ a bàyyi Waaw, léegi nañ jàpp rek xeex rek, xaj na danañ mas a amee ndam wala ñu doxe fi ñàkk ndam ba faaw.
tax a bàyyi.
Xeex moom loolu dong la.
Ayca, mi ngi noonu. Kon Alaaji, ñu joxe li nga xam ne mooy titre yi, après ñëw ci suñu sponsor yi ñu gunge. Guy Marius Sagna attaqué ki nga xam ne mooy Mansour Faye ak président Macky Sall ci lii nga xam ne mooy jafe-jafe yi seen oo am ba sax bëgg a amal ab grève. Tax na Guy Marius Sagna attaqué leen ni daal lépp lu ci am ñoo ñii ñooy responsabilité yi, ñoom ñooy responsable yi. Yewwi ak Wallu tey jii ñoom daañu daje ci aw waxtaan wu ñu war a waxtaan. Xam naa dana gën a leer ci rumeur yi nga xam ne Sénégal yi ñu ngi koy wax ci diggante Ahmed Aïdara ak Mamadou Lamine Thiam ak ki nga xam ne moom mooy Guy Marius ak ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias. Ci ñooñu ñu wax ne ku ci nekk da nga bëgg a nekk candidat ngir jiite Assemblée nationale. Xam naa tey jii la jotaay bi dana ko wane. 125 kilos yamba la ñu jàpp fële ca Kolda ci benn auto ambulance boo xam daal ma ngay piip piip bi di wii wii, ndeke la muy wii wii ak la muy piip piip bi yépp la mu def mooy 125 kilos yamba. Dinañ ci dikk. Bamba Fall waxati na, wala moom la ñuy wax waxati na. Lan la Bamba wax ci diggante Adji ak Ousmane Sonko ak lu mu wax ci troisième mandat bi, dinañ ko déglu. Buñ ko dégloo ba pare nag, ñu def en arrière tuuti, xool Bamba at ci ginnaaw lan la waxoon ci ñaari point yooyu mu wax, ñoo ko comparé loolu la incha allah. Balaa loolu lépp nag, Alaaji, boutique La Solution KP ñoo maye.
Waaw, moom laa doon wax sànq, macha Allah.
Kon détaillé nga ñu
waaw, nee naa, waaw, nee naa la temps bi moom fi mu doon nii KP yi, macha Allah.
Mën ngaa dem ba parce que de àgguñ 30.
Waaw.
Waaw.
Kon mën nañoo
Ñu ngi 27. Non, yow laa wax bu yow.
Waaw, ba waaw, KP yi, macha Allah, di moomeelu doomu réew mi. Macha Allah, nekk ci biir réew mi. Sénégalais yi nag, defe naa ni li ma doon wax ne du naqaree jaay ci miim réew. Lu tax mooy Sénégal lu bari lañ daan jéggaani, léegi dañoo bëgg lépp lu ñuy am ñu am ko ci seenum réew. Loolu nag di lu am solo, li ngay dàq mu jëm àll, dàq ko mu jëm ci kër gi. KP ci kaw ca kanam, sénégalais yi gën leen cee jàpp, macha Allah. Lii ñuy def rek lenn la ci jàpp ci ngir gis nga nit ñi nga xam ne ñu ngi commencé di envoyé seen numéro, moo lay wan ne la ñi ko am fi mu toll nii bari na, macha Allah. Waaye di wax ni boutique solution tamit nekk fii en face Walfadjri, di liggéey ci garab yi wolof, lu ci mel ni hémorroïde, ndoxum siti, néew kàttan ak li nga xamante ni bii moom la ñuy wax raay mu sedd ak yu ni mel. Yooyu yëpp nga xamante ni bii mi ngi en face Walfadjri. Kon dama wax ni ñi nga xamante ni bii ñoom la ñuy liggéeyal ca bitim réew, ñoom tamit seeni numéro yaa ngi noonu di daw ci kii bi.
Numéro bu affiché.
Ñi nga xam ni bii ñoom la ñuy liggéeyal ñii la, mooy numéro yi nga xam ñooy liggéeyal. Keneen ku ci dugg nag ci keneen mu naan la yàgg daan naa kii ak ca jamonoy kii ak yoru kenn, ñii ñoo yor sunuy garab pour muy leer, waaye amul keneen koo xam ni mën nga wang wangal ba dugg ci mbir mi.
Bu Sénégal bi ko woote jotoo baal audio.
Waaw.
Abouka, maa ngi koy gërëm, KP bi am na solo lool, mi ngi taxaw taxawaay bu rafet ci liggéey bi moom Abouka. Kontaan naa ci moom lool, hélas Abouka.
Foo jaar daal bërëxal.
Waaw, macha Allah.
Waaw, di wax ne Abuka nag, di wax ne Abuka nag fa mu jaar du foofu. Abu fii nga war a jaar Abu.
Abu fi mu jaar fi la. Abu du juum, Abu du juum, yow yaay juum, mais Abu du juum.
Waa léegi gars yi yoroon sa numéro bet nañu xam ne nañu jaar sa numéro, li la Abu jox nga sedd leen.
Ma ni la ma Abu jox jeex na. Joxe naa ko Abu, dama dafa xam man maa ngi sonn si jaam ñi, mu ne ma am sonnal. Waaw, la ma joxoon jeex na.
Ayca, kon mi ngi noonu, incha Allah ci kanam tuuti dinañ ñëw ci loolu. Bu desee 5 minute wala 3 minute ñu jox ñi nga xam ne ñooy paas màggali tey. Baye Assane, fële ca Kolda dañ fa jàpp benn auto ambulance bu doon pim pim rek wii gars yi di xàll di xàll di xàll, foog ni daal kii dafa yóbbu ku sonn wala urgence la jëm. Ndeke yoo 125 kilos yamba la def. Police nag ba nga xam ne moo nekk foofu la ca Kolda nee nañ leen nuus di lijjanti seen biir, Assane.
Ah waaw, léegi loolu moom am na solo, comme que jàpp nañ leen rek.
Nañ xool nañ def yàmbaa ji rek. Yàmbaa ji moom maa ngi dégg sax gars yi naan dinañ Dañ koy taal ak duñ ko taal ak yooyu.
Nañ xool nuñ ko def mooy.
Mais bu fekkee ay milliards la te xaalis bi bari na te dëkk bi mi ngi si ay jafe-jafe te pétrole amul, gaz amul, matt daa
Wax dëgg Yàlla, boo fi bëggee jaay yàmbaa ji, gaa yi di ñëw. Da koo nar a jaay. Assane, da ngaa nar a jaay yàmbaa ji. Waaye ñëwal.
Nga joxe hélas ëpp naa.
Ah déedéet, fii àggaleel ngeen comme pétrole amul, gaz amul.
Joxe hélas ëpp naa taal de.
Ñëwal.
Joxe hélas.
Baax na Alaaji, 125 kilos yàmba tiitalu la, rawatina ñu def ko ci ambulance li nga xam ne ay malade la daan sëf.
Waaw, yàmba nag, xam nga yàmba dafa nekk loo xam ni tubaab bi dañu koo tamal mu ba ñu ragal ko. Xam nga tey jii am na yu bari yoo xamante ni bii boo ko jëfandikoo lu ëpp mu indi la musiba. Waaye am na yu bari yoo xamante ni bii boo ko jëfandikoo normal, mën na am yoo xamante ni bii mën na la ko fajal. Ba defe naa ne am na dëkk yoo xamante ni bii tey daganal nañ nit ki dem ci docteur mu bindal leen ordonnance, maanaam bindal jox leen, ñu jox leen ay carte yoo xam ne mën nañu dem ci pharmacie daal day jënd yàmba loo xamante ni moom la ñuy consommer di ko utiliser. Léegi nag bu dee ambulance dafa yenu yàmba, dafa war a wax de ambulance bi bi mu ko yenoo fu mu jëm.
Fu mu jëm?
Ndax ci dealer la jëm wala ci ñoo xamante ni bii dañuy faje.
wala
Loolu defe naa ni war nañu jéem a xool.
Mais Alaaji, tubaab bi ak li ñu daj li ñu daj ci defar ci ay vaccin, li ñu daj ci defar ci ay comprimé ñu ne yàmbaa day faj, tubaab yi di ko aaye.
ambulance fan la jëm. Waaw, mais xam nga tey Gis nga asthme bi, am na ñoo xam ne bi dañ koy fajee ci yàmbaa ji. Non, yàmbaa dafa am na ay kii.
Ah
Buñ la waxee yu bari yi muy am na yeneen yu muy jariñ. Xam nga c'est que nit ñi dañ ko jëm, dañ ko jël rek ci côté bi nga xamante ni bi mooy côté drogue beeg et cetera, mais xaabaabal.
Assane, dëgg la. Ah, lii mooy yàmbaa, lii moo du wane.
Xaabaabal.
Lii mooy yàmbaa laaj.
Lañ ci Modou de moom peut-être xam naa ne xam kii yàmbaa.
Li am ngooñ la. Am ngooñ la.
Ah, lii Modou wane mooy yàmbaa.
Lii est-ce que du am ngooñ?
Mais en tout cas daal di la wax ne la
Maa ngi koy doog a
Si biirum ngooñ la génne.
parce que Parce que tey xam nga bu ñu demee ba ay médecin wéral ni am na yoo xamante ni bi da koy def, donc am na fu mu amee njariñ. Léegi nag ambulance boobu nag moom, bu fekkee ne ay dealer lañ moom yuy deal di def loo xamante ni bi naka su dut noonu la moom, yooyu moom jaaduwut, te moom fi mu ko dugal it jaaduwut.
D'accord.
Waaw, mais bu fekkee ne bii nag carrément nag moom dañu wax rek tey jii daan nga gis ay 11 mai, nga gis ñi nga xamante ni bii xam nga dañuy wax rasta yi moom daanaka jamaïcain yi moom ci tuxum yàmbaa gu mag lañ ne. Maa ngi dégg, mais am na yu bari yoo xamante ni ay vertu yoo xam ne dañ la ko wax ci yàmba, parce que yàmbaa gàncax la.
Waaw.
Bokkut ak yi nga xam ne ay produits chimiques ak yenn yeeg yooyu, gàncax la guy sax boo xamante ni gi en tout cas am na yu bari yoo xamante ni bii da koy Ah, yàmbaa buñ ko bay
Ah, dañ koy bay.
Xelam màcc na jëm si wàllum.
Moom fu ñu koy bayee ñaare?
Ah déet, demal laaj ñi koy bay fan lañ koy bayee, man bayuma ko.
Xelam màcc na jëm ci wàllum yàmba.
En tout cas daal. En tout cas daal.
Kii nee na.
Waaw.
Sooy bu saa a raison.
Waaw.
Yàmba moo faj sama asthme.
Waaw, da yàmba da.
Léegi nag waa ji sant Diop moom fu mu nekk lañ war a xam.
Jóob la sant, ma ne ko Jóob la sant te Jóob.
Waa ji sant Diop, du ma wax sa tur, waaye waa ji sant Diop foo ne?
Da attention, day faj de.
Ah
Yàmba waaw, wóor na Yàlla. Day faj.
Maanaam da nga koy tux wala mu faj.
Day faj. Ah xam nga am na sax yeneen façon, am na ñoo xamante ne bi sax day am ñoo xamante ne bi au lieu que sax ñu tux ko, mais dañ koy loolu, dañ koy maanaam xooj wala ñu def ko kii, am na nuñ koy def.
Xaaral ma dem central.
Yàmba am na yeneen ah.
Waaw, vraiment, parce que ku mel ni Bàcc Sonko ak gars yi ñi ngi laaj Samba ñi safar la bu ma wax sa tur nag, waa ji Diop ki day faj, gars yi nee nañ ci naka.
Non.
Ndax da nga koy yëy wala da nga koy tux wala da nga koy fóon wala da nga koy takk ci sa dënn bi.
Ah, ku dem central de man ñaan ba xam man bu fa amee ñu may la si.
Central dañu war a yàmba.
Gën la.
Ñu ne ku dem central nga.
Assane nag moom day xar wala léegi?
Central. Ñu ngi leen di nuyu waa central, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Accident fay.
Assane a ngi sacrifié boppam rek.
En tout cas corbillard
Attan naa jékki-jékki rek màggali naan damaa teel a màggali. Màggali woo de.
Keesi néew yi kon jot nañu koy xool ba xam ñii sëf keesi néew te corbillard wala sëf keesu néew jar nay ubbi di xool ba xam am néew si nekk wala yàmbaa si nekk.
Ayca, mi ngi noonu. Guy Marius Sagna attaqué président Sall ak gorom.
Nee na lii xew ci Sen'Eau ba ñu nar a dugg ci ab grève tey ji la war a commencé, lépp lu ci am ñoom ñooy responsable bi. Ndax da nga jàpp ni Sen'Eau li ci am muy ndox mi, ginnaaw ba ñu ko jëlee ci ñeneen jox leen ko, ndax dañoo échoué wala président Sall moo échoué ak it Guy Marius Sagna, ndax jàpp nga ni li mu wax ci da leen bëgg a attaqué rek waaye ñoom seen yoon nekku ci?
Waaw, ndox de lépp rek gouvernement bi la, ndax moom lañ dénk, moom mooy jox kii tey, bu ëllëgee mu jox kee. Fi mu ne nii ku fi dëkk ab deuxième rek pour nga am ndox par problème la. Te Dakar Deuxième.
Ku dëkk lan? Ah, ku dëkk deuxième, d'accord.
Waaw, pour ndox mi yéeg rek problème la. Ñu si bëri sax ñi am doole dañuy mujj jënd ay kii aj ko si kaw pour ndox mi di wàcc.
Ay pompe
Loolu nag lu mën a ñàkk la. Am réew bu fekkee ndox mi dañ koy fay war naa mën a doy. Buñ ko fayutoon sax amul problème, mais comme que yaay fay, ñun fii bu ñu fi dëkkee ndox mi tëj un mois ñu indi facture, ñu ne mais ndox amu fi un mois, ñu ne yéen a koy tijji bàyyi ko noonu ngelaw li.
Ngelaw?
Ngelaw li.
Fay ngelaw.
Ngelaw li lañ fay. Mais biñ demee dañoo am raison, nee nañu après am ko ñu waxal mu ni non, boo tijjee xel da ngaa war a tëjaat, mais boo tijjee bàyyi ngelaw li si jaar di dem, loolu day marqué. Kon nag wax dëgg Yàlla war nañoo mën a def loo xam ne am ndox dafa war a doy fii si Ndakaaru.
Ok.
Guy Marius Sagna nag na dem ensemble kaas la muy kaas moom moo gën. Fi mu ne nii moom na dem ensemble kaas kaas yu metti wala mu teg ay kiyam yu leer nañ, voilà.
D'accord. Alaaji, ndax da ngay séddoo Guy Marius li mu wax ci ndox mi, joxoñ président Sall ak Mansour Faye?
Waaw, ndox mi nag man moom xam nga ñun ay consommateur lañ, te pour am satisfaction ci SDE problème la. Man dama jàpp ni balaa may leen di kaasal ñoom, man damay kaas ci ñoom ba pare.
Ci ñoom entreprise boobu.
Waaw, parce que li tax mooy wax dëgg fa Yàlla li ñu wax ak man wàccoowuñu ko.
Ndax?
Dañu ma wax ne ma dinañ ma jox ndox, ma jàpp ne dinañ ma jox ndox, may fay te joxuñu
Ah.
Amul ndox.
ma ndox.
Ah yow, mais ki ngay kaasal dañ ko logé di.
Waaw, mais c'est que dama wax ne la.
État moom, est-ce que du jafe-jafe ci état la?
Waaw, mais xam nga même bu dee ci état ak ñoom ñëpp, man daal en tout cas satisfaction
Est-ce que jox nañ ko lu doy? Waaw.
Amul.
amuma ko ci ñoom ni nga xamante ne bi noonu la ñuy doxee.
D'accord.
Parce que nag wax dëgg fa Yàlla, man bu ma toogee ba ci yàgg sax dégg ñu naan grève, dama naan ñu grève ak ñu bañ a grève laa yemale. Parce que dafay mel ni bu ñuy liggéey it ñi ngi grève ci man. Koo xam ni buy liggéey, booy liggéey mi ngi grève ci yow parce que gisoo am ndox.
Kon de metti na.
Nit ñi chaque jour, non, c'est que
Luy booy liggéey mi ngi grève ci yow.
Nee na bu ñuy liggéey ñoom ñu ñooy bàyyi
sooy bu par exemple da ngay dépenser ci ndox loo xam ni yow li ngay dépenser ci ndox, facture ba sax bu ñëwee day du mat li ngay day, maanaam facture ba comme tey ñu indil la facture 20 000 te ci weer wi dépensé nga ci ndox lu ëpp 30 000. Parce que booy jënd day gën a metti.
Si.
Te ba noppi yaa ngi leen di fay te service bi nga xamante ni moom nga leen moom lañ waxanteeg yow honoré wuñ ko, respecté wuñ ko.
di jënd.
Mu doon ñoom ak état ba ak yëpp, ñoom liggéeykat yooyu nañ xam ni tamit askan wi kontaanuñ ci ñoom.
Waaw kay, kontaan.
D'accord.
C'est que ñoom it dañu war a xam loolu parce que mbir mi vraiment dafa metti. Tey bu fekkoonte ni ñi ngi def li nga xam ne moom la ñu war a def, bu ñu waxee ne dañuy grève, peut-être askan wi yëpp dinañ mën a ànd daal ne ñii kat ñi ngi liggéey.
Askan wi yëpp jóg. Dëgg la.
Mais bu dee askan wi yëguñ sa liggéey, mais problème day am.
Day am de.
Parce que tey li Assane wax dëgg la, nit day dëkk bu waxuma sax deuxième waaye premier rek daanaka du am ndox.
Si.
Yaa ngi dégg, dañuy sonn, dañuy aj di bëgg a dee.
Moo tax jàng ji ñuy jël ñu ngi bëgg a dee, jàng ji dañuy root loo di ko aj loo jàng ji.
Waaw, fii ñaata yoon ñun ñi ngi nekk fii mënuñu
Waaw, dañuy root ba tooy, ku tooy ñu dàq la.
Def nañ presque un an, un an presque amul ndox, amuñu ndox.
woon a am ndox. Def nañ fi ñaata weer yu ñu gisul ndox.
Non,
Yaa ngi dégg, waaw, di jënd ndox di ñëw.
Dañu mujj dem di jëndi ndox.
Loolu yëpp nag ñoom ñu ngi koy teg askan wi ba noppi nag bëgg a taxaw di kii vraiment. Man bala man daal nañ taxaw ñoom ci yittey sénégalais yi
kenn du leen kaasal. Buñ mënul nañ ko delloo.
Mais ñoom am na ñu ko jiiñ travaux yi de, muy président Sall gas na dëkk bi yëpp, tuyau yu bare bari fi daan am pression dootu am pression.
tamit. Man laataan travaux yi noonu la demee. Man kañ wax dëgg fa Yàlla moo tax bu ñu waxee ne ma travaux yi la tamit
Travaux yi kay moom
Mu jaaxal la.
pour man wax lay la rek.
D'accord.
Mais laataan travaux yi nii la ndox bi def, est-ce que sax gënul fi woon a metti?
Waaw
D'accord.
Voilà, donc liggéeyu ña déedéet, parce que ña fa nekk ñëpp ak ña leen di kii ak
Gis gën a metti. D'accord.
nañ jox ndox mi solution, nañ leen ko jox hélas.
ñëpp dañ leen war a dégager.
Ñu jox ko ñan?
Ñu leen ñii mën ngeen koo lijjanti.
Mën nañoo jënd lan?
Ndox mi ah da ngaa bëgg ndox dootul am.
Projet ndox mi waaw.
Xam kii dafa yebaat barkeel, dafa yebaat.
Mbir dañ koy jox ko ko xam.
Waaw.
Dégg nga
Léegi bu ñu ko joxoon Alaaji, léegi lu muy def? Alaaji, yow da ngaa jàngum ndox nu ñuy kii ak
yow.
Foofa la ndox di jaaree bloqué. Te nag ku ma wax dara ma ne yaa ma tooñ parce que yaa ko jox. Xanaa boo ma ko doon jox nag ma koy forcer.
même bu ñu la doon fay salaire 1 milliard.
Waaw, non, non, du question ay salaire tamit. Pareen saa yi boo munul dara da ngay nangu ni munoo. Yaa ngi dégg?
Yow Alaaji, kon bu ñu la woon jox la nga nekk directeur kii Sen'Eau,
Si Lamine ba mu Yàlla na Yàlla dolli ay leeram, ba mu ma woowee di ma jox émission, dama ne ko lii munuma ko.
mënoo ko.
Waaw, mu ne ma essayel, ma ne ko munuma kii Ak gone lii mënuma ko, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw. Waaw.
Mu essayé doxut, ma proposé ko keneen ne ko diw boo ko joxee mën na ko def. Waaw, boobu Kader mi ngi defoon kii yom boobu, ma ne ko da ngay kii Kader, mais lii mënuma ko, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, loolu jafe na. Sénégal yi bari dañuy wax mënuma de, dañuy jéem rek. Ay ca
Te ba mu ko jëlee it mi nga doon loolu.
macha allah.
Voilà, pareen saa yi nit muñ la joxee dara tamit, boo xamee ni lii moom wax dëgg fa Yàlla bokkut ci say compétence, nangul ni lu mel nii moom mënoo ko laa.
Ñeen mënuma.
Bu boobaa buñ ko joxee ku ko mën rek mu dox.
D'accord. Kii di Abdou Diop di nee na Souhaïbou bu Italie amul fay ndox, c'est vrai?
Ah, moom moo fa dëkk kañ, bu dee moo ko wax kañ.
Non, si seen lempo yi lañ koy jël. Si seen fayor ga lañ koy jël.
Seen fay sax.
Seen lempo.
Waaw, Touba de moom xam naa ne amul fay ndox, mais Italie moom.
Waaw, maanaam dañ koy jël si seen kii ñoom. Bu ñu leen di fay si lañ koy jël.
Ok, xam naa après dina ko waxaat, dina ko gën a leeral.
Na ko leeral, bu ñu fayee si lañ koy jël.
Aywa.
Waa kan ndox ma.
Ndox ma.
Ñu nuyu Abdou Lahad Ka bu baax a baax.
Loo wax ci Touba ndox mi?
Waaw, dama ne ndox na am léegi si màggal gi moom, saa bu jubsee ndox ma xorom, ndox ma xorom la, nee nag ya koy naan ak fas yi, te ndox ma mënut a doy.
D'accord.
Waaw, léegi daal nañ ñaan Yàlla rek bu baax ndox ma teel a doy, nañ si teel a liggéey.
Non, ci la ñuy raxas ak raxas bee tax ak yooyu. Ayca.
Ndox ma teel a doy ndax màggal moom gan ñi dañuy bari lool.
Macha allah. Ki nga xam ne moom mooy Yewwi ak Wallu, tey jile la ñu war a lëlu waxtaan. Xam naa kon dana leeraale ci Ahmed Aïdara mi ñuy wax ak Mamadou Lamine Thiam ak ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias, ndax nee nañ Barth dañu woon day posé wu, waaye dañ ni Ousmane Sonko Mamadou Lamine moo ko gënal, parce que Barth bu demee nekk président assemblée nationale fii ak 2024 dafay am doole. Leen la yenn journal yi wax liñ météo. Ahmed Aïdara moom nee nañ leer na, moom it dafa bëgg a jiite assemblée nationale. Ndax jàppoon ni lii tey bu fekkee lëlu bu ñu waxtaan amul lu mën a indi ci seen kii bi muy tàqali ko gars yi di wax?
Waaye Yewwi Wallu ak seen ñaari candidat yi muy Lamine moom ak ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias, loolu lu am solo la.
Te Barth gars yi koy wax Ahmed moo wóor ak Lamine.
Na waxuma, dama ne ñaari candidat la, muy Barthélémy ak ki nga xam ne mooy Mamadou Lamine Thiam.
Waaw. Waaw.
Ñoom ñaar nag bu fekkee ni waa Wallu tànn nañ kii Ousmane Sonko moom, man maa nangoo si làmmiñu Barthélémy su ma juumut, mu ni bu Khalifa demut Ousmane Sonko lay jàppale.
Waaw.
Kon moom demut élection, comme que demut élection nag, kon ñi ne xalaat ni Ousmane Sonko daa ragal Barthélémy wala day kii, kon ñooña seen xalaat nax na leen. Kon ñoom ñaar ku ko si man di doon daal, ensemble bi na rang jub na fa nekk.
Waaw.
Bu fekkee président bi indi na lu tegu si yoon, ñu xam ne lii lu jaadu la, ñu wate ko. Bu indee ñu xam ne lii du lu jaadu, ñu resité ko. Loolu daal la ñuy xaar ci ñoom, mais xaar ñu si ñoom ñu indi dara lu ñu indi leen ñu ne baaxut baaxut, xaar ñu si ñoom yeneen ak yeneen.
Sa yoon it ci ku nekk président assemblée ku ko nekkul.
Mais no président assemblée moom Mimi Touré mën na koo doon, mais ñi groupe parlement la ñuy doon. Ñoom ñaar ñooñu mënuñoo doon groupe président assemblée, mais su seen groupe parlement ñi koy jiite, ndax Mimi Touré moo am majorité, moom moo jiite assemblée bi, mais ñoom seen groupe parlement la ñuy xool kan moo koy jiite, muy Barthélémy wala Lamine Thiam.
Waaw. Waaw. Yow mi nga indi toujours ci wax ji, da nga gëm ni moo koy jiite.
Moo koy jiite kay, ndax moo ko liggéey. Mimi Touré moo ko liggéey, keneen kuñ koy jox. Nit da nga liggéey seen mbir ba mu ñor ñu koy joxub jàmbur. Mais Ahmed Aïdara moom jërutoon nga ko si booleen, ndax moom wax dëgg Yàlla xam na ku ko woo ne ko kaay jiite ko sax du ko nangu.
Lu tax?
Da ko du nangu ndax xam na boppam ni Elas wax rek. Elas mi ma ne ko damay dénk ndox mi, mënuma ko.
Ahmed mënu ko.
Waaye am na sax leer na benn journal buy ruubee ko si boole rek, waaye bokku ci. Moom buy ruube ku ko si boole da ngaa ruube.
Benn journal amul xam-xam, amul xam-xamu jiite.
Ahmed laajut da koo ñemewut a laaj, ñemewut a laaj assemblée bi, ñemewut a laaj groupe parlement bi, ñemewu ko.
Lu tax?
Da koo ñemewut rek.
Ci Yàlla
Parce que ñu jox ko mbëri si la sax.
nga xamul lu Ahmed def. Mi ngi noonu Alaaji. Kon tëjub Yewwi ak Wallu ji wala bokk seen jataayu tey bi de dina leer ndax ñett ñooñu dafay nekk tiraillement seen diggante ba tàqale leen, wala dañ fiy jaare ànd ba faaw.
Non, bu jàpp ma ni mu li parce que ay nit ñu wane seen bëgg-bëgg lañ rek, bu fekkente ne bi ñoom ñoo wax, te loolu c'est normal, parce que ki ko bëgg wax ko moo gën ki ko bëgg ne muut.
Wax nga dëgg de.
Donc ki bëgg wax moom xam na ni moom bëgg na, wax na ni bëgg naa.
Ki ko bëgg wax moom.
Donc bu ko defee nit ñi yëg ni rek ba ëllëg ki nga xam ne mi ngi nekk ci kaw xam ni amoon na ñeneen ñu bëgg mbir mi. Donc nag bu fekkente ni bi waxtaan nañ ba am kuñ ca tànn, mu xam ni kat ah moom mii kat dañ koo tànn, waaye am na ñeneen ñu bëggoon, mu jéem a góorgóorlu bañ a xañ ñooñu. Xam nga pareen saay moom falu boo xamante ni bi dañ naan la yaa fi sës, way laa ñu ne fal leen diw rek, ñëpp daal di àndandoo ne fal leen diw.
Waaw.
Fal yooyu baaxut, maanaam kenn joxe ordre rek ne kii, mais bu kii nee bëgg na, kii ne bëgg na, kii ne bëgg na, léegi nag waxtaan am.
D'accord.
Bu boobaa Même bu dee kii Caam boobu buñ ko falee it dina yëg ni ñëpp a àndandoo rek fal ko.
Moom Lamine Thiam. Ok.
Mais du yëg ni Ablaye Wade ne fal leen rek mu falu.
D'accord.
Parce que Ablaye Wade ba mu yoree nguur gi ni mu daan waxee, maanaam tey kii mën na wax ne kii laa choisir pour wallu, waaye mais leneen li pour li koy joxe ñeneen ñi toog waxtaan.
Ok.
Parce que assemblée bi li ñu ci bëgg rek ñuy waxtaanee mbir yi. Parce que bu ñuy waxtaanee mbir yi rek pareen saay problème du am.
D'accord.
Waaw, mooy li waa ji doon nettali rek. Nee na xaw ma papa ji da ko doon yar.
Waaw.
Di ko day bàyyi ba guddi ne ko pour mu jël saaku dugub bi daal di dem teg ko ci buntu néegu kii boobu. Mu ne ko waa papa lu tax saaku dugub bi, mu ne xaw ma maamam, mu ne ko waa maam lu tax saaku dugub bi, lu tax lii may yëkkati, est-ce que mënumaa dem rek jox ko? Mu ne ko déedéet, kenn du doxalee noonu. Mu ne ko naka la ñuy doxalee? Mu ne ko ni ñuy doxalee mooy li nga xamante ni mooy saaku dugub bi boo ko jëlee teg ko ci bunt boo buntam, moom bu yeewoo yem ci jël ko, bu génnee ci mbedd mi suba gi ku mu gis rek day jàpp ne yaa def jëf ju baax jooju. Bu boobaa ñëpp dañ koy loolu mu nekk enseignement boo xamante ni enseignement bu extraordinaire la. Xam nga dimbali nit wala nit ki jàpp ni ku mu dajeel rek jàpp ni kii bu boobaa mën naa bañ a tee noonoo kenn. Parce que mën na jàpp ni ku ci ne rek ne diw de moo def lu baax li, diw de moo def li, diw de moo def li, finalement mu nekk ñu bari ñu ko xamante ni partagé nañ yiw woowu.
Yaa ko def.
Lii nag moom it lu mel noonu rek bu ko defee buñ ci waxtaanee ku ci nekk après bon boo faloo di nga respecté ñi les autres daal ne ah xam naa diw wax na ci lii, diw wax na ci lii, diw wax na ci lii, diw wax na ci lii. En tout cas daal loolu waaw.
Léegi le fait que Ablaye Wade tànn na Ahmed Aïdara, moom it ñëw posé te daan wax ne man doomu libéral laa, moom nee na moom doomu libéral la. Léegi le fait que loolu am ñaari tànt yooyu tànn yooyu, Ousmane Sonko jombul ni am na ñu bëgg mu toog fa. Léegi est-ce que loolu du indi benn kii?
Waaw, mais xam nga man jàpp naa ni sooy bu lii ñuy def nii dinañ retrouver wu. Waaw, di gëm naa ni dinañ retrouver wu, waaw, dinañ retrouver wu.
Yow loolu nga foog taxalikoo foogoo ko fii ak ay fan.
Non, dinañ retrouver wu parce que li leen boole moo ëpp lii.
D'accord.
Waaw.
D'accord, c'est bon, mi ngi noonu. Ñu ngi nuyu nag Alaaji ay sopp yu baax. Léegi la ci sama xel dem benn waay boo xam ne ma nga nekk ca fa ñuy jaayee ay pigeon ca Touba, nu mu tuddati, fa féetee fa nekk ca wetu almeeru Touba yi.
Amee ay njëkkee yu mujj yi.
Yu njëkk ya, yu njëkk ya.
Ah.
Damay fàtte foofu nu mu tuddati, waaye dem naa fa keroog fekk fa ay soppe.
Marché Ocass wala Mbal wala
Waaw, c'est ça.
Ah,
marché Ocass wala gaar bu ndaw.
est-ce que du gaar bu ndaw? Gaar bu ndaw la.
Gaar bu ndaw la, moo dend ak armeel yi.
Waa ñu ngi leen di ziara bu baax a baax a baax.
Maa ngi leen siyaare bu baax.
Waaw, fekk naa fa koo xam daal keroog ba may jënd damaa
Waaw.
Lu doon jënd
tudd boroom réew ma, mu ne ma boo ko tuddaatee ma génne la marché bi.
te moom xamul ne borom réew maa ko bàyyi.
Nee na ma kooku daal bu ko tuddati fii, boo ko fi tuddee ma génne la marché bi. Ma koy ziara bu baax ak mboolem gaa yi nekk foofu la ca marché gaar bu ndaw.
Waaw, armeel yooyu kañ lañ koy tijji moom?
Ah,
Armeel yooyu kañ lañ koy tijji? Man de moom lay xaar.
mu ngay xaar, macha allah.
Moom ngay xaar pour lan?
Buñ ko tijjee
Waaw, pour lan après?
ma dem.
Yow xamu ko kañ lañ koy tijji nga bëgg koo xaar. Léegi yow baaxee lu tax bëggoo faa dem?
Ah, dara.
Lu tax bëggoo faa dem? Ay jë mi ngi noonu. Kon mbokk yi, di leen fàttali itamit ni leen boutique Solution bés bu set dina may 5000, may ko ay internautam ngir ñu dem daal di ci màggali.
Sawla.
Ñaari nit nag lañ koy séddale bés bu set incha allah. Kon boo xam ngeen ni Solution jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax, ndax bu ñu ko calculer fii ak màggal xam ngeen ni wax dëgg Yàlla nag somme bu xaw a am solo la. Lépp ñu def ko ci màggalu Sëñ Bamba gi. Ñu dem ci Bamba Fall, invité woon nañ ko foofu la ca TFM, am na ay kàddu yu mu yëkkati. Modou Diouf, ñu dellu si waat.
Gën Macky Sall ci candidat yi newu fi.
Kon def nga ko candidat sum la déggee.
Macky Sall mooy sunu candidat. Bokk naa ci ñiy xeex pour mu am deuxième quinquennat pour projet ci réewam mi daal di taxaw.
Moom personnellement lu mu ci wax?
Waxagu ci dara, man de waxuma ci dara. Sama xel laay waxee ak sama fit. Mais ñii fi nekk laa wóoluwul. Ñii fi nekk mën na ñëw.
Ba ci seen propre camp amul keneen koo xam ne gis nga ni qu'il est présidentiable dans votre propre camp.
Waaw, mais am na ay présidentiable, mais doo gis numéro un naa numéro deux bi mën a daw. Président mën ñëpp. Ñi fi nekk vraiment vraiment, man de ñi fi nekk man moo ma ci gënal, parce que tey boo ko fi teggee ci violeurs yi nga jëm, ñoom am nañu procès bu leen doy, ci assassins yi nga jëm, ci fenkat yi nga jëm, ci yurubkat yi nga jëm.
Mais justement ñi ngi laam-laame procès boobu dina am am déet. Ñi farek Adji Sarr ñi ngi ciy am xel ñaar boobu ba léegi ne état bi est-ce que dafa du am lu mu ciy ragal wala.
Mais procès boobu amul, man maay organiser marche pour mu am. Dafa war a am, parce que Adji Sarr droit yi nga am la am. Kuñ fi tooñ, même su ma la personne nga am droit porter ma plainte, ñu convoqué ma. Kon politique warul tax ñu bañ a convoqué nit.
Man bis bu procès bi narul am, man maay wàcc ak samay nit ñu ànd marche ko, parce que Adji Sarr droit yi nga am la am, droit yi keneen am la am. Man mënumaa d'accord ñu jàpp Sitor Ndour, jàpp ñu ko, nañ leen boole benn procès, dañoo violé, ñu jugé leen ñoom ñaar ñëpp.
Li nga wax rëy na de, na nga ni présumé sax, mais même pour Sitor.
Waaye yow dama ni la dañoo violé te moom nëbbu ko.
Pierre Da Silva mi chefu émission bi boobu ba léegi mi ngi may signalé. Ñu ngi lay gërëm di la sant. Monsieur le ministre et maire de la Médina Bamba Fall, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Bamba de wax na ba ca biir ndeysaan muy màttu nag ndeysaan, Yàlla na la Yàlla yërëm. Léegi ci biir loolu kii ñu seetaan mooy Bamba, wax na ci troisième mandat bi ak li mu ci wax ni tuddee na ko deuxième quinquennat. Waaw, gis nga caay-caay gi ñu ci dugal deuxième quinquennat, bëggul sax tudd troisième mandat. Ñu dem xooli Bamba nag at ci ginnaaw, am na lu mu waxoon Pape Alé Niang bi mu jàkkaarloog moom ci deuxième mandat, troisième mandat, ñu dellu si waat.
Parce que opposition bi dañoo li ñu bëgg dafa yomb. Yow bëggoo xeexal, li ma gën a bañ mooy nanguwu ñoo xeex, di jël ay second couteau kese di ko yebal. Am na ñu micro yi, boo bañee Macky am troisième mandat, na opposant yépp nangoo génn ci mbedd mi. Nga bàyyi léegi dem nañu ba opposition amatul, léegi société civile ñoom Guy Marius Sagna ñooy opposition.
Ñoo lànk.
Ani parti politique yi ba pare bëgg ñu sonal te ñoom ñooy faluwaat. Man nag gis nga kay wax la, man d'accord ma ay troisième mandat, mais nii mu demee nii, bu ñu bëggee nañu génne xeex ko. Yeneen dëkk yi boo dem gis nga Guinée dem nga fa. Daf leen a jaral ñu fees jël mbedd mi xonq cur. Mais fii amee salon yi, amee avion yi, amee hôtel yu neex yi. Mais tey fu la jëm mooy lan? Nañu taxaw jàkkaarloog loolu. Mais tey kenn du ci wax. Tey doo ci dégg Khalifa, doo ci dégg Idrissa, doo ci dégg kenn, mais nañu wax ni loolu du fi am, ni ko suñu bakkan ngay.
Kii ñu doon dégg ba léegi mooy Bamba Fall. Dégg ngeen ko li mu wax fee ci troisième mandat bi, nee na benn candidat la ñu am muy président Macky Sall, incha Allah dinañ ko falaat deuxième quinquennat. Loolu lañ ko tuddee muy troisième mandat bi. Fii loolu la waxoon, yéen a ko déggaat te war matagul 2 at lii ngeen di dégg. Waxoon na ci dossier Adji Sarr bi ak Ousmane Sonko bi itamit bi muy doog a xew. Bamba Fall lu mu waxoon ci Adji ak Sonko, ñu dellu si waat.
Loolu leer na. Beneen bi may jeexalee sama question mooy réew mi ak tolluwaayam. Coow li bëri na ci lool, tudd nga ko léegi, muy problème mu Ousmane Sonko. Jiiñ nañ ko moo def deful, complot d'état la. Coow li bëri na, gis nga manifestation yi démb li xewoon tey Bignona. Lan nga ñu mën a wax tam ci loolu ak lan moo ci sa position, monsieur le maire?
Man daal yaakaar naa ni fii sax dund fi anonyme tey moo dàq sax nekk homme public wala lenn. Mais Ousmane Sonko mu yaramam di métti muy maasi lu ci yoonu état. Mais ki porte plainte na mel ni plainte bu ordinaire, ñu traité ko de manière ordinaire. Mais tey il faut ñu nangu nii, il faut ñu nangu nii ku nekk am nga sa vie privée. Nañu respecter vie privée jàmbur yi. Te man nag wax dëgg Yàlla, yii ñu ci boole yëpp man gëmuma ko. Pour man complot la. Dëgg dëgg neex Yàlla. Parce que man am na fu ma jaar ak ay nit lu xaw a mel nii. Am na ñu bon tey ñu bëgg mairie Médina, am na ñu ñu fayoon xaalis pour ñu tuumaal ma. Ñoo ma woo ni ma diw daf ñoo fay pour ñu tuumaal la, te tey ñu ngi wut mairie bi.
Allahu akbar.
Barki borom Touba a waxtu Yàlla bi ak fi ñu nekk. Moo tax ma ni la réew mu ñu soxor la ñu nekkal. Ñu mën a fen la ñu nekkal, ñu nguur jaral lu ne la ñu nekkal. Wax ju ñaaw yu bari yooyu dégg. Nit day fay nit mu koy defal. Am na ñoo xam ne dañuy dem bay fay sama entourage ak ñu ma bokkal pour ñeen jiñ leen Bamba dara ndax jege ngeen ko ñu gëm ko. Te tey ñu ngi fii tey bu ñu bëggee bëgg a yiw yiwlu.
Allahu akbar.
Président Macky Sall, damaa bëgg ñu xam ni Ousmane Sonko bu passé vie publique am, am na vie privée nag. Mais ku nekk nit nga ku sonn sañ ngaa dem salon de massage. Bu paree su ko neexee am jabar am gel doxaan feneen yoonam, yoonu kenn newu ci. Ndax kilifa gu am ñaari jabar mooy labat nga ko. Mais pourquoi pas warul am vie privée am? Pourquoi ñu bëgg ko? Parce que tey fi ñu jaar ak Karim Wade, jaar fa Khalifa Sall, tey bu fekkee ni ñoom waa Mburoog Soow dem nañu ba seen déclaration de patrimoine yàqal na leen, ñu seet ki war a nekk chef opposition bi, bëgg koo jaxase, day ñaaw njort. Tey bu ñu banaliser woon question bi, bàyyi rek def ko lu ñàkk fayda, lu mel ne ñaari Sénégalais yu jotee, ñu teetee ko noonu, mais du am problème bi.
Effectivement.
Mais liñ ciy dégg moo ñaawlu sama xel. Parce que tey Yàlla moo xam ko am dëgg. Mais boo déggee naan jox nañu diw nangam pour mu gën a enfoncer Sonko, diw bi ba mu ko defee ndaw si guddi gi ay oto ko jël si yóbbu. Mais loolu day ñaawloo suñu xel.
Effectivement.
Te ku nekk ci ñun nag war ngaa tiit. Ndax ku nekk la nga séq ak réew mi ba pare, yaa moom sa bopp nag.
Effectivement.
Kon bokk kii falu ëllëg Yàllaa ko xam. Te kaay ma xamal la leen de. Ku nekk loo leble, bis bu ñu la koy fay bul mer de.
Moo ngi noonu, lii lépp ngeen doon dégg, benn Bamba bi la, benn faaleen bi la, jenn jëmm ji la. Du fii day wax dafa yooy, du fii day wax dafa sew wala dafa gudd wala dafa njool. Jenn jëmm ji la ci benn saa, ci menn at wala ci yenn at yi.
Mu changé fi lu baree baree bari. Bamba, élément bi mujjee teg nee na Ousmane Sonko dañ ko complot, nee na loolu amul, vie privée am la. Fii nag nee na bu projet Ousmane Sonko bi amul, dana créer marche buy saxal projet bi. Troisième mandat bi lam ci wax, dégg nga ko, Assane.
Waaw, bu fekkee ni si digganteem ak mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko moom, lim si wax ak lim si tontu ñun ñëpp dégg nañ ko, lu jërul ma si Maam Ñaari élément yi maam àtte na, àtte wu na.
Lim ci tontu mooy? ñaari élément la. Waaw, da nga ciy ñëw, non, da nga ciy ñëw.
Dafa àtte wu ba pare.
Waaw, non, mais da nga ciy ñëw sa gis-gis. Xam nga Sénégalais yi dañoo toogoo fii pendant àtte nañ, léegi yow sa gis-gis ngay indi.
Mais sama gis-gis moom da ko wax quoi. Si élément bii lam njëkk a wax. Ah, la ma sa gis moom da ko wax si élément bi, kon foofu day féete.
Non, man comprendre ma lam ci njëkk a wax, lam gis mooy lan.
Àtte wu na si moom li mu wax àtte wu na.
Ci ban àtte yow foo àtte
Boo jàngatee li mu wax daanaka jurul ma si mën a xuus ba indi si.
Waaye léegi doo xuus yow, indi sa gis-gis.
Lim si leeral mënu ma si indi lu ko gën a leer.
Ñaari leeral la indi.
Waaw, ñaari leeral yëpp.
Léegi ñaari leeral yow loo ci leeral?
Yëpp noonu la.
Ñaari pa dox.
Waaw, foofu noonu si côté Ousmane Sonko bi. Mais bu dee si côté état bi moom lim si wax dëgg la. Pour ànd xeexal.
Non, man Man comprendre ma dara li ngay wax.
Non, ànd.
Léegi lim ci leeral noonu la, mais côté état bi lim ci wax dëgg la.
Xam nga tey jii bu nee Ousmane Sonko dañ ko war a àtte.
Waaw.
Dafa yoole nangam nangam. Wëlbati ko ni fii Ousmane Sonko dañ koo complot. Nañ bàyyi complot bi ñu complot nit ñi di fay ay nit, man mi daloon na ma.
Waaw.
Kon kay jeex na.
Ah, loolu nga ne yow loolu dañuy complot nit yi.
Léegi ma ne kon loola jeex na.
Waaw, d'accord.
Ginnaaw wax na fii lee, wax na fii lii, jeex na, léegi jeexul. Voilà, léegi nag bu dee si côté état bi wax na dëgg.
Waaw, kuy sikkar fii?
Dafa war a dem sikkar sax de neex na moom. Dafa war a dem ànd ak président Macky Sall, comme que dem na ànd ak moom. Te ñëpp fi mu ne nii bàyyi nañ ko président Macky Sall. Moom mooy président Macky Sall fi mu toll nii. Bu fekkee ni moom mii di Bamba Fall.
Luy mooy président Macky Sall.
Moom mooy président Macky Sall. Ndax amutul bon de sortie, maanaam porte sans retour la dugg.
Moom mi.
Porte sans retour. Porte sans retour nag boo si duggee da ngay fonk say tànk fa nga koy teg, sinon da nga waye. Fi mu nekk nii moom président Macky Sall moom bu amee deuxième mandat alhamdulilah day continuer di nekk, mais président Macky Sall amul deuxième mandat, moom fan la jëm?
Man naa lii mu wax mën na cee génnaat, du fii la taxaw ni Sonko mooy.
Waaw, bu si génnaatee fa muy duggaat moom ñoo si du duggaat.
Ah.
Waaw.
Loolu nga jàpp.
Fu mu jëm bu si génnaatee. Léegi nag kon na jàpp si président Macky Sall bu baax a baax a baax. Ñoom ñaar ñu
Loolu de la Tapha Tine yoon Balla Gaye boo niinee nooy bëree.
Boo nii nee nooy bëree, ñoom nag ñu ngi noonu, ñoom ñaar ñëpp nin nañ batt nañ jàppante rek fu ñu jëm baax maa bu mu ko bàyyi daal ni mu def nii la.
Ay ca solution info ña nga ca 1000 yu tegal, bu dee fële ca solution TV ñu ngi ci 3000. Facebook ba ña ngay góorgóorlu ñoom tamit, way leen di partager ngir mu gën a yaatu. Alaaji, dégg nga Bamba ci ñaari sujet yi ak ci ñaari wax yu bokkul yi daanaka ci yenn at yi.
Waaw, xam nga ndeysaan li mu tuumaaloon ñëpp tey foofu la dugg.
Foofu la.
Nee na ñi ñu fay.
Waaw, ñuy wax di fen.
Waaw, di wax di fen. Comme ni mu ko waxee. Tey jii ba mu ne teraanga giñ ko defal.
Waaw.
Ci la tàmbalee wax lii. Ci la tàmbali soppi ay waxam. Soppi lépp maanaam kon moom teraanga.
Teraanga ko boole
jañ mosaloon gaa yi bañ doon wër di wax loolu ma mais leneen li am. War nañu càmbar journaliste yi. Seen invitation.
Ci naka?
Boo dégloo premier élément bi.
Waaw.
Bamba Fall dane candidature kii man maa ko wax ci sama xalaat, maa ko wax ci sama fit.
Waaw.
Waaw, wax candidat ne diw day nekk candidat, loolu jar na fit. Le fait que nga ciy dugal fit rek, ragaluma koo wax, loolu rek mooy wane ni jaaratut yoon. Président day nekk candidat nga naan ci fit. Loolu kay soxlawut a am fit pour wax ko.
Ak it ku nekk conseil présidence.
Ñaareel bi Mu wax ci wax yi.
te wax waxtaanu boo ci kële.
Déglul rek pour te dire centré bi mu centré dafay mel ni li ngay def Assane moom la ko journaliste bi defal.
Waaw.
Daf ne waaw, Bamba Fall daf ne parce que buy Macky Sall moo ma doy.
Waaw.
Lu ko mooy ci ay violeur la jëm, ci ay fenkat rek waaj ne voilà léegi ne ko waaw projet Adji Sarr Ousmane Sonko maanaam daa di koy dugal pour mu wax ci mu gën cee mën a wax wax ju ñaaw. C'est que xam nga dama lay wax ne la wax naa leen ne leen lu mel nii mooy tax pareen saa yi ñoom ñi nit ñi di leen mere ci yenn yi. Parce que non seulement maanaam liñ munta taxaw def wane seen naqar, loolu la ñuy wutee ay nit ñoo xamante ni bii ñooy Parce que Bamba Fall luy actualité ci Bamba Fall ba sax bañ koy invité.
waxal.
Waaw, jar naa laaj.
Lan la quoi, lan la ba fi mu toll nii moment bii ñu koy invité quoi, ñu koy teg ci plateau, ban actualité la def?
Ok.
Lan la def quoi? Maanaam dañ lay woo rek uniquement ne la mënuñoo jot ci kee, mais kaay wax ci kii wax ju ñaaw, ñu tiitre ko, def ko kii def ko la. Comprendre nga? C'est que loolu rek mooy li nga xamante Maanaam yooyu rek la ñuy créer quoi.
seen bopp ay noonu. Ok.
Te ñoom ñii tey ku fekkoon non da may déglu rek, gis nga Assane, nit ñi ngay jël ñuy toog di wax ci nit ci waajuru doomu, parce que ki ñu koy li kii li muy wax nii Sonko rek lañ ko mën a wax ci réew mi mu jig leen. Yaa ngi dégg, moom rek lañ ko mën a wax mu jig leen. C'est que loolu mooy li nga xamante ne bi mooy li garaaw. Maanaam am nañ sañ-sañu teg nit ci plateau mu saaga nit, xas nit ci lu warta jaar ci tere de. Bu doon sax ci internet sax ñu mën a wax de.
Waaw.
Ñu mën a wax sax ne internet bi amul rek, mais télé.
Waaw, nga tudd ay
Nit ñi am nañ sañ-sañu teg nit muy saaga nit quoi léegi. Te benn nit rek lañ mën a jël teg ko muy saaga, ñu koy saaga ba ngoon jot.
Te kenn du ci wax.
Et puis ba noppi yéen ngeen ne journaliste professionnel ngeen, te mu wóor la ni bi ngay invité nit kii day ñëw di saaga way juru jàmbur, parce que ñu saaga am na ay doom.
Waaw, naan ay Ay tueur rek.
Am na jabar, am ay doom. Ñu koy wax wax yoo xamante ni bi wax yu neex, mais yow tey boo jëloon mbir moomu tey nga nekkoon ci place doomu ki nga xamante ni kii moom lañ doon loolu. Xam nga waajooju tontu woon na fa, mooy kii wu Pastef bi tontu woon na fi Yankhoba Diattara tontu bu dal. Parce que bi mu waxee Yankhoba Diattara ba mu ne ko loolu ku la ko waxoon.
Waaw.
Yankhoba dafa mer ci saasi. Et pourtant moom mi ngi koy wax way juru jàmbur. Yaa ngi dégg, mais tamit nit ñi invité tamit nañu xool ñi ñuy invité bu baax. Parce que tamit bu yàggee ñoom ñii dañuy nekk ñoo xam ne ay complice lañ ci mbir mi. Dañuy nekk ay complice ci mbir mi.
Dañuy bokk ci kuréel gi.
Maanaam waaw, maanaam dañuy mel ni dañuy bokk ci kuréel gi.
Sa kuréel gi.
Di invité ay nit.
Ah, ñoom ci lañ bokk.
Pour ñoom li ñu munta wax. Maanaam ma am yéene saaga Ousmane Sonko. Ma jëli ji ku ma teg ci plateau bi ngir mu saagaal ma ko.
Parce que mënuma koo saaga.
Waaw.
Mais kii mën na koo saaga na ñëw.
Yaa ngi dégg, donc il faut que journalistes yi bu fekkente ne bi dañ naan way ñun waxuñu, xam nga lan la ñuy fan la ñuy làqatu, non ñun dañ koo laaj mu wax, déet yaa ko invité te xam nga ki ngay invité mooy kan. Xam nga ni muy waxee, li muy expliquer. Yaa ngi dégg, yaa ko invité ci nga.
Mais li mu wax foofu ñi mu ko wax ci Suñ plateau bi ñi mu
Wala mu nekk sa alaaji débat mu nekk débat boo xam ne boo indee ñii indi ñii.
Suñ plateau bi ñi mu ñu fi wax baat yooyu moom.
Waaw.
Déedéet.
Complice lañ. Ñoom journalistes yi nga xamante ni ñu ngi def loolu complice lañ ci mbir mi.
D'accord.
Yaa ngi dégg. Ñoo ko tey. Li ñuy def ñu ngi ne xujj duñu xool, mais ñoo ko tey.
Dañuy dalal opposition bi ñuy dal ci kaw kii di wax
Non dal mais kenn du sa président Macky Sall ñeme woo koo wax yenn wax yi.
D'accord.
Booy wax it da ngay analyser wax, mais doo yenn kàddu yi doo ko yëkkati di ko wax. Quand même.
D'accord.
Ah.
D'accord.
Yow non mais c'est que te moo la xoola.
Mais
xoolal ko moom te moom na moytu. Parce que xool ko fii la fi doon déewante barki Dembo Njaay. Tey bi mi ngi pare di mattoog di def ay kii di wane ni. Loolu mooy wane ni yaag waa ji nga doon waxal li ma la waxoon def naa ko.
Xool ko ma ngay mattu baa ngi noonu alaaj mattu bi ngay wax ak ngoog.
Rey naa ko.
Loolu mooy loolu.
Rey xaw naa ko.
Ah, nañu waxante dëgg.
Xaw naa ko rey dañuy wax.
Moo tax man des fois alaaj Est-ce que gars yi sol ko di costume ñi ci bëri wér nañ?
Quand même. Ah.
Ñi sol costume ñi ci bëri wér nañ.
Moo taxit doo ngay daara yi jël nañ seen place rek.
Moom daawut sol costume de.
Man ko doo ngay daara jël nañ seen place rek fi mu toll nii moom.
Jox ma foofu benn numéro Baye Assane. Jox ma foofu benn numéro ñu woo ko daal di koy jox paasu màggalam, jëlal benn rek jox ma. Bul xool sa téléphone. Ah, bu am KP koo xam ne envoyé na kii envoyé na message. Numéro mi ngi nekk 77. Mais non du ma non.
Mais hélas xam naa balaa woote maa ngi nuyu sama sëriñ Baye Mbaye MC. Baye Mbaye MC maa ngi koy siyaare bu baax di ko wax namu nañ ko moom Baye Mbaye MC te di ko ndokkeel. Waaw, di ko wax taalibeem bi nag na ma bàyyi mi ngi may ruube.
Kuy taalibeem?
Demba.
Demba Fall.
Bu ko defee tey ñu ngi woo ki nga xam ni mooy borom numéro bii moom tam
borom numéro bi jël ba noppi.
Waaw, bu jëlee ñu jox ko paasu màggalam.
Waaw, borom numéro daa mel ne karaté kaa la de.
Man de bu dee karaté kaa ma yet kaa. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Cheikh bi na nga def?
Waaw, ñu ngi fi alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Alassane Dione.
Sëriñ Alassane Dione, fu ma lay woowee ni maanaam foo may wuyoo?
Sant bi Kayar.
Yaa ngi Kayar.
Waaw.
D'accord, solution de da laa bëggoon a jox paasu màggal.
Alhamdulilah, Yàlla saa borom bi fay leen.
Macha allah, naka waa Kayar?
Ñu ngi si jàmm bu baax, di leen suivre bu baax nag.
Fàttali ma sa numéro. Non, non, ba xaaral, xaaral, non, xaaral, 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 dama ko bëgg a dugal ba nga gis xaalis bi nga doog a coupé.
Waaw.
Ci KP.
73.
Ci KP. KP solution. Soluté. Soluté.
D'accord. Léegi
Waaw.
xoolal sa téléphone, gisoo benn message?
Waaw, xaaral ma xool nii.
Xoolal.
Taal sa connexion nga yër ba xam. Ci KP.
Ci compte bi laay xool dugg direct ah.
Waaw, booy message bi rek, boo ñëwee ci message bi rek da nga ko gis.
Boo ubbee rek mu laaj la sa code nga dugal, xam nga moom doo ubbi rek jàkkaarloog affaire yi. KP kay saa yi.
Ay ca bokk na gaaw jonn.
Gaawal.
Ñëwagul de, gisaguma ko ci
Taal sa connexion bi ren la.
Non, da ngay taal connexion bi.
Waaw.
Wala téléphone bi.
Mais yaa ngi koy woo ci téléphone bi, bu demee kii du ñëw.
Ah.
Waaw, taal naa connexion bi kay.
Ñëwul.
Waaw, mais connexion bi moom ci lay woote.
Ah, ci lay woote, d'accord, c'est bon.
Dem.
Léegi bu ma coupé.
Waaw.
Boo taalee connexion bi di nga gis 12 500 yoo xam ni solution moo la ko jox.
Nga def audio wax ni jot nga ko. Benn audio nga wax ni jot nga ko coupé.
Jaajëf.
Waaw.
Ok. Nga def
Ak sa jaajëf, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Assane, xoolal ma keneen ñu jox ko li nga xam ne moom mooy paasu màggalam.
Kii xaaral ma xool 60 76 bi ba xam moom la am déet. Ah, moom la kay, KP la.
Waaw, waaw, kii mi ngi nekk 76 800 nangam nangam 34.
Bamba Fall mi ngi si kuréel gi mag gi di ànd xeex Sonko te defuñu dara.
Yéen ñi ci bëgg a am rek mën ngeen a kii directement, incha allah.
Ndeysaan. Ma nga roof. Kii day nelaw de, dina prononcé.
Moom kay buñ ne ñu jël keneen rek.
Waaye bu ko ndékkee. Am bu ko neexee ndékkee ko.
Non, innamal a'maalu binniyaat, suñu yéene mooy paasu màggal. Bu ko neexee mu jëndee ko caaf sax.
Caaf. Waaw, fa mu ko dugal rek fa la yéene ji dugg.
Jëlal keneen.
Xoolal ma keneen en attendant.
Ay waay ji. Kooku fu mu jëm? Kooku waaye dina de.
Voilà, kooku jotuñu ko. Kooku wayatiwul sax.
Kooku de saa yi xamu lu mu xëy laal. Oh là là.
78.
Waaye man nañ koo jot de. C'est të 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 të. Ah waay waay waay.
300 nangam nangam.
Hélas daal benn waay laa gis si numéro Jamel bi. Mu ne ma sa numéro ma jox ma def si kii Sonko parrainage bi ma def si.
Yaa ngi en direct de.
Waaw, ma ne ko noo tudd? Maa ngi en direct, waaw, dama sama laa xaar mu noppi. Ma ne ko noo tudd, mu ne aajo woowu ko, damay joxe sama participation.
Salaamaaleykum.
Ah.
Waaleykum salaam.
Cheikh bi, na nga def?
Ñu ngi sant bu baax.
Tur bi naka la?
Serigne Fallou Diakhoumpa.
Naaru Serigne Fallou Diakhoumpa.
Waaw.
Loolu laa gis sa kii bi, li bi mooy sa numéro 78 bi 300 nangam nangam ak 06 bu mujj bi.
Waaw, moom la waaw.
D'accord, xaaral bul coupé, dégg nga.
Waaw, d'accord.
300. Yaa ngi ci jàmm, naka coono yi?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Jaajëf.
Parrainage bi. Parrainage bi. Boo si jotee na nga def audio nga am waaye wax ni jot nga ko.
Xoolal sa téléphone.
Moom nga koy wooyee.
Waaw, maa ngi koy xool.
Gisoo benn message?
Gisaguma message, ci lay wootee nii nag.
Naa ci ngay woote, waa baax na.
Léegi audio ngay def rek ni jot nga si, bu ko defee bu subaa ñu mën koo dégg.
Boo coupé Gis nga message bi?
Waaw, gis naa message.
Ñaata la?
12 500.
Jeex na, solution moo la ko jox, dégg nga.
Merci beaucoup.
Jaajëf a tee sama sëriñ.
Ci KP.
Ak sa mi ngi noonu kon Alaaji, ñaari nit yooyu la ñuy jël.
Waaw.
Bu subaak jàmm ñu daal di joxewaat li nga xam ne moo ci des. Alaaji, kon looy wax ci bisu tey?
Waaw, di.
Ma ne xanaa après nga supprimer numéro yi bala ñu leen a tànnaat.
Non, kuñ joxee dinañ ko xam, dañ koy enregistré. Su ma génnee fii, Aïssa laa koy jox mu bindal ma ko ci ab kayit. Amul jox joxe parce que Aïssa dama bindal lépp. Waaw, lu leer. Numéro bu ñu joxee moom duñ ko joxaat. Aïcha, kon Alaaji, ba suba ak jàmm.
Incha allah ci kàttanu borom.
Assane, ba suba ak jàmm.
Waaw, di nuyu sama sëriñ Baye Mbaye MC.
Waaw, Baye Mbaye MC, ah, Baye Mbaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi koy dañuy seetaan, wax dëgg Yàlla, chaque jour mi ngi bàyyi xel.
Macha allah.
Di nuyu Dembaat bu baax a baax ak ki nga xamante ni mooy Bas Ndiaye, yónnee na ma dàll yi.
D'accord.
Indi naa ko, mi ngi fii, xam naa.
Dàll
naa la ko wax, dàll yi nga xamante ni nee naa bu kenn demati ngaay nañ yem si moom, mi ngi si Medina Rue 29, waaw.
D'accord. Xam nga Assane, waaw, baax na.
Bala 22. Mbokk yi, mi ngi noonu. Ku bëgg a bokk ci lii ñu doon def nag, solution da koo jël uniquement rek ngir def ko jaarale ko ci KP yi.
Dana la woo.
Loolu yi le nga bëgg cee bokk, mën nga jokkoo ak ñun ci 77 128 33 29. Da ngay jërul woote, yow yónneel rek message, nga capturer sa KP yi. Suba ak jàmm bu ñu xëyee ñu tànn ci numéro yi benn, Assane tànn jox ma, ma woote, ñu dugalal la sa xaalis nga jot ko. Boo dee màggali nga dem yóbbaale ko, incha Allah. Boo demee ñaanal solution ak groupe solution. Mohamed Seck ak Modou Diouf ñoo nekkoon ci xarala gi, Abdou Top moo doon monté, waaw.
Woo ngeen waxtaan si pour mu sponsoré ko di leen indi ndékki.
Waaw, na ñëw. Na ñëw fii Walfadjri en face, bu ñëwee gisante kilifa gi. Incha Allah buñ ci waxtaanee ba déggoo rek nga ñëw sponsorisé li nga xam ne mooy Ayca, kon daw leen seen ndékki la solution humour, ngeen seetaan sketch tey jile, incha Allah.
mi ngi toj dëkk bi de.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.